Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadil fatihil khatim nasiril hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadhal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu nasiha. Waaw, tey ñu ngi gis sartu waliyu. Suufi bi mu ne: wa min shartil waliyi an yakuna mahfuzan, kama anna min sharti nabii an yakuna ma'suman. Fa kullu man kaana lisharii alayhi itiradun fa huwa maghrurun maxduun. Mu ne bokk na ci charte wilaya, donte am na ñu wax ne nag wilaya amul charte. Mu ne an yakuna mahfuzan, da ngay nekk koo xamante ne kuy wattu ngay doon, maanaam koo xamante ne kuy wattu nga daal, koo xamante ne yu bëri da ngay sàmmwante ak moom. Kama anna min sharti nabi an yakuna maasuman. Mu ne comme ni ki nga xamee ne bokk na ci charte nubuwa, nabi yu mooy yonent bi Yàlla, dafay nekk maasum. Maasum mooy koo xam ne du mooy Yàlla mukk, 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 mukk. Loolu dafa bokk ci charte nubuwa. Noonu la nekkee itam ci charte wilaya, nga nekk mahfuz, koo xamante ne kuy wattu nga daal. Waaw. Mu ne fa kullu man kaana li sharia alayhi itiraadu, képp koo xam ne danga won ginnaaw shariatu islamiya, nangoo topp shariatu islamiya, nga wone ne yow waliyu nga, mu ne fa huwa maghrurun maxduun, kooku ku ñu wuruj la, dégg nga, waaye ku ñu wor la itam. Maxduu mooy ku ñu wor. Lu jar a bàyyi xel la nag, ndax wali Yàlla yi plus souvent dañuy sàmmonte ak shariatu islamiya, ñi ci gën a bëri. Sami'tu Ustaaz Aba Ali Daqaq radiyallahu anhu. Ustaaz Aba Ali Daqaq radiyallahu anhu wax na ne dégg na benn qissaay Abu Yazid. Qasada Abu Yazid al-Bastami baada man wusifa bil wilayati, fa lamma waafa masjidahu qa'ada yantadiru xurujahu, fa xaraja arrajul wa tanaxama fi lmasjid, fansarafa Abu Yazid wa lam yusallim alayhi. Ustaaz Aba Ali Daqaq wax na ne dafa dégg benn waa ju ñuy nettali wilaayaam, ñu naan diw wali Yàlla la, diw wali Yàlla la, diw wali Yàlla la, wilaayaam nii, wilaayaam na le. Mu ne Abu Yazid jóg di dem ci moom. Bi Abu Yazid di jóg di dem ci moom, mu ne bi mu egsee ñu ne ko fii mooy jàkkaam. Bi mu ñëwee ba ci jàkka ji mu toog di ko xaar, mu toog di xaar waa ji ñuy wax ne wali Yàlla la. Fa xaraja rajul, waa ji génn. Waa ji ba mu génnee, wa tanaxama fil masjid, mu tëfli ci jàkka ji. Ba mu teel tëfli ci jàkka ji rek, te xam nga ci shariatu islaami, xataa hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu leen tëfli ci biir jàkka ji wala li ko wër. Waa ji bi mu tëflee nag ci jàkka ji, fan sarafa Abu Yazid rek, Abu Yazid dem, wala mu yusallim alayhi, nangu ko nuyu sax faf, nangu nuyu waa ji sax moom Abu Yazid. Wa qaala hadha rajulun gayra ma'munun ala adabi min adabi shariati. Mu ne waa ji góor la goo xamante ne duut ku ñu wóolu, koo xamante ne sàmmwante wut itam ak lenn ci tegginu sharia yi, ala adabin min adabi shariati. Waaw, gayra mamunin ala adabin min adabi shariati. Kii manta sàmmwante, manta wëllërewante ak benn teggin ci tegginu sharia yi. Te bokk na ci tegginu sharia bul tëfli ci jàkka ji wala la ko wër, wala bul tëfli jublu penku, wala bul tuur ndox jublu penku, wala bul tuur dugub jublu penku. Loolu yëpp ci lu ñu sib la ci shariatu islamiya.
Donc du maanaam warut ci jullit mu koy def. Léegi nag comme waa ji dañ koo jiiñ ne moom wali Yàlla la te mënta sàmmwante ak tegginu sharia yooyu noonu, Abu Yazid bi mu gisee mu tëfli ci wetu jàkk ji rek, Abu Yazid moom dafa dem nanguwut koo sax nuyu. Mu ne kii nii, dégg nga, maanaa amut tegginu sharia, ku amut tegginu sharia nag man du ma nangu di kiiwante ak yow, di jëflante ak yow. Mu ne kooku nga xam ne amut tegginu sharia nag, fa kayfa yakunu aminan ala asraril xaqi, kooku naka lañ koy wóoloo ci mbootu dëgg yi? Kooku duñ ko jox mbootu dëgg. Comme yow mënoo sàmmwante ak mbootu sharia, mu ne kon du mbootu xaqiqa lañ lay jox yow, duñ lay jox mukk mbootu xaqiqa parce que mënoo sàmmwante ak moom. Loolu nag war nañ ci jàngatee lu yaatu. Lu tax ñu war ci jàngatee lu yaatu? Lu yaatu liñ ci war a jàngatee, ndeke mbootu dëgg mooy mbootu xaqiqa, ku mën a sàmmwante ak moom rek lañ ko mën a jox, waaye duut koo xam ne fu mu toll rek daf koy divulguer, dafay weer mbóot, dafay feeñal mbóot fu mu toll rek. Moom waxtaanee dëgg daal, moom waxtaanee xaqiqa moo koy neex. Te loolu dafa bëri nag ci lenn ci mbokk taalibe yi, koo xam ne loo wax rek ñu ne la baatin, loo wax rek ñu ne la baatin, waaw loo xam ci baatin bi, baatin bi, baatin bi. Baatin duut lu ñuy weer ci biti, baatin duut lu ñuy waxtaane ci mbedd yi, baatin du ñuy waxtaane ci réseaux sociaux yi demet. Parce que suufiyanke yi dañuy wax ne ifshaa'u rububiyatillahi kufrun, maanaam di weer mbóot ak pay Yàlla bi, di weer mbóot ak pay Yàlla bi, loolu mooy kéefër ci ñoom. Ñoom xéeféer mooy koo xam ne da ngay weer rububiyatu Yàlla. Ñan Yàlla mosal ci loolu. Mu ne koo xam ne nag tegginu sharia mënoo sàmmante ak moom, fa kayfa yakunu aminan ala asraril xaqi, kooku naka lañ koy wóoloo ci mbootu dëgg yi? Loolu kenn du ko jox. Nañ bàyyi xel kon waxtu woo xamee ne mbootu dëgg ñu bëri balaa ñuy am jàmm rek foo mu génn ci ñoom. Waaw, loolu mooy fenkat. Fenkat mënta nëbb dëgg, parce que moom bu dëgg nekkee ci moom wala benn mbóot nekk ci moom, du am jàmm lu dul ne daf ko divulguer ba ñëpp jot ci. Waaw, dafay mel ni mbóot mi daf koy lakk. Doomu aadama bu maturé, doomu aadama bu mat, xataa ki maanaam wilaaya ak zahir bi nii rek, te moom mooy mbiru àddina yi, dégg nga, secret d'état boo ko divulguer dañ lay tëj. Waaw, dañ lay tëj, waxuma la nag secret bi nga xam ne mooy secret Yàlla bi. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel. Mu ne waxtalafu fi anna al waliy aw fi anna al waliya, waaw, fi anna al waliyi hal yajuuzu an ya'lama annahu waliyun am la. Mu ne wuute nañ nag, boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne naka waliyu ndax mën na xam ne moom waliyu la wala déet, wala mën na ko ñàkk xam. Mu ne fa minhum man qaala laa yajuuzu zalik, mu ne am na ñu wax ne déedéet, loolu daganut waliyu bi xam ne moom waliyu la. Wa qaala inna al waliyu yulaaxidu nafsahu bi ayni tasqir, ñu ne waxtu wu nekk waliyu dafa war a gisee boppam maanaa jëmmi suufeel boppam, di tuutal boppam. Waliyu foofu la war a gisee boppam, dégg nga. Mu ne wa in zahara alayhi shay'un min al karamati xaafa an yakuna makran. Mu ne waxtu wu feeñalee lenn ci kiraama, yaa ngi dégg, ci kiraamaay wilaya, dafay ragal mu nekk ku ñu wuruj. Ku ñu wuruj mooy lan? Mooy wali Yàlla bi su bëree lu muy def kiraama rek, bu yàggee mun nañ ko dàq ci biir pays bi, parce que ñoom dañ leen di tere di def wilaya gu bëri. Moo tax dañuy wax ne wali buy def kiraama mu ngi mel ni jigéen juy gis mbaax, noonu la mel. Moo tax ñoom dañ leen koy tere. Jigéen buy gis mbaax, gis nga niñ koy teree julli, di ko teree def yenn yi nga xamante ne shar'iyan la, noonu itam la wali Yàlla di defee ay karaama ñu koy tere, parce que du nekk loo xam ne luy dagan ci moom. Moo tax mu ne dafay ragal mu nekk muy def ay karaama wala ay karaama di feeñ ci moom, mu nekk makru ci ñoom. Moo tax wali Yàlla yi dañuy nëbb seen bopp, nëbb seen karaama, nëbb seen karaama ba, dégg nga, dee def karaama sax dee leen ko gënal, dégg nga. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon di feeñal karaama du firi na yow wali nga, déedéet, parce que képp ku bëri looy feeñal karaama, dégg nga, bu fekkee ne wali nga itam du yàgg sa wilaaya moom ñu sal bokk. Loolu nañ ci bàyyi xel, wala doo fi yàgg ak moom. Mu ne wa huwa yastashiru al xawfu daiman abadan. Mu ne moom daal li muy gën a yëg ci boppam mooy ragal. Waaw, waxtu wu nekk rek ragal lay gën a yëg ci boppam. Waaw, dafay ragal.
Dafay ragal. Lu tax muy ragal? Parce que Yàlla lay ragal, dégg nga. Yàlla mooy fal ku ko soob ci nu mu ko soobee, bu ko neexee itam mu folli la ci nu mu ko soobee, dégg nga. Te bokk na ci folli la nga bañ a sàmmante ak charte yi nga xamante ne tegal nañ la ko. Boo sàmmante ak moom rek ñu folli la. Mu ne wa innama yaxaafu suqutuhu amma huwa fiihi. Mu ne dafay ragal mu maanaa mu daanu ci li nga xam ne moom la nekk ci moom. Waaw, dafay ragal loolu noonu, dafay ragal soit wilaayam feeñ, dégg nga, wala Yàlla rikki ko ci maqaama bi nga xamante ne moom la nekk ci moom. Wa an takuna aqibatuhu bi xilaafi xaalihi. Mu ne su boobaa mujjam, dégg nga, dina wuute ak, dégg nga, xaal ba nga xamante ne moom lañ ko doon jiiñ, wala xaal ba nga xamante ne moom la méngool, dégg nga. Mu ne wa haula yaj'aluuna min ash-sharti wilaya, dégg nga, wa faa'ul maali. Mu ne am na ñoo xam ne nag ñu ngi jël maanaam wa haula ñooñu dañuy jël charte wilaya ñu def ko mu dëppoo ak suufeel sa bopp, maanaam suufeel sa bopp, di doyadel sa bopp ngir lan? Ngir nëbbutu, ngir làqatu, ngir bañ a fësal sa bopp, dégg nga. Ñooñu ñi nga xam ne nag dañuy nëbbatu, di làqatu, di bañ a fësal seen bopp, di utiliser yëfu caay-caay même ngir nit ñi bañ leen xam rek. Ñii dem nañ bay tux, ñii dem nañ bay ànd ak jigéen, ñii dem nañ bay naan, ñii dem nañ bay def yu yeneen yu mel noonu ngir rek nëbbatu ak seen wilaya, dégg nga. Ñooñu lañ tuddee malaamiti yu na. Loolu nag na ko ñëpp bàyyi xel. Du firi nag buñ la ko waxee rek après yow nga dem di tux wala nga dem di naan wala nga dem di tëdd ak jigéen pour wane ne yow ci malaamiti yu ne nga bokk, fekk yow sa bakkan bi nga topp, yaa ngi dégg, ci sa mujj la ñuy xamee ne yow li nga doon def yëpp dara du ci dëgg, parce que Yàlla dina la àtte ci sa mujj, toroxal la. Loolu moo tax mu ne wa an takuna aqibatu bi xilaafi xaalihi, dafay ragal mujjam mu wuute ak xaal ba nga xamante ne moom lañ ko doon jiiñ wala xaal bi nga xamante ne moom la méngoo woon. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Maa ngi guddal démb ak kii yëpp, boo gisee defuma darsu, dama xaw a génn, loolu moo tax ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadri wa miqdaari azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram